Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Bu ngeen bëggee liggéey bu sell, wér te wóor, kaay ma wax la, ànd leen ak Tin Teranga. Tin Teranga di entreprise bu nga xamante ni nii lépp lu jëm ci wàllu armignon wala weñ, ñoom ñoo ci aay. Fekk leen ñu Médina, ñi ngi rue 33 angle 28, mbaa ngeen woo ñi ci 77 660 46 48. Liggéey bu baax, liggéey bu sell, wér te wóor, kaay ma wax la, demal Tin Teranga ci nu mu gën a gaawee. Xoolal ma yi porte yu mucc ayib, porte yi am na sécurité, taaru na, rafet na. Xoolal ma table à manger bi, xoolal ma bii porte bu rafet, xoolal escalier yi. Ah, Tin Teranga mii kat delloowaat na buum ca mboy ga. Yamul foofu de, xoolal ma yii lal, lépp lu jëm ci wàllu weñ ba armignon, Tin Teranga dala ciy liggéey lal bu mucc ayib. Xoolal bii lal, xoolal ma lii li nga xamante ni nag étagère la, étagère boo xam ne dañ ciy mën a teg sa ay dal, mu dal di rafet lool. Lépp nag mu liggéey ko weñ wala armignon. Xoolal ma yi pot de fleur, pot de fleur bi sax dala ciy defaral ba defaral la ci chaise bu nga xamante ni nii dañ ciy mën a exposer sa ay fleur, di ko arrosé muy rafet. Xoolal ma njoowaan gi, xam nga lii ku ko def ci sa biir jardin. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg lu baax, moo xam ngeen yor kër mbaa ngeen yor restaurant wala sax ngeen yor loo xamante ni dañ ko war a décorer ba mu mucc ayib, kaay ma dee la ndànk, demal nga seeti Tin Teranga. Ñoo ngi Médina, rue 33 angle 28. Woo leen ci 77 660 46 48, 77 660 46 48. Ak Tin Teranga, coono jeex na ci biir réew mi.
Muhammadul wasilati wa junnati anil aadi wa wa jannati.